Wi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajeek buur sunu lay jeex.
Xeet wi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex
buñ ko aarul
ci ñi koy xeex buñ dajeek buur sunu lay jeex.
Budul woon daara du am fii.
Ñi ñi fi woowe sëriñ tey.
Daara moo meññi sëriñ seet.
Ñi ñi fi woowe imam tey.
Te imam yi bu juddoo doom ñoom la nuy woowi bu bis baa.
Ñooy wutal doom jooja aw tur su màggee ñoo koy dalal ba. Xeet wi kay leen àndandoo aar
daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex.
Buñ dajee buur sunu lay jeex.
Te imam yi bu juddoo doom
ñoom la ñuy woowi bu bis ba.
Ñooy
Dafa diis si man, waaye damay joxoñ sama bàjjen kii toog nii. Daay moo toog nii, kii yaayam mi ngi tudd Maam Xaadam Njaay, ci la gën a siwee Maam Xaadam Njaay. Ama Njaay maa bee moo Sëriñ Maamu Njaay, Ama Njaay maa bee ñoo ko moo ko jur. Kon mooy suñu bàjjen, mooy suñu ñi fi nekk ci doomu seen mag la, seen kilifa la, waaye wuutu fi mbokk boppam bi nga xam ni kenn du moom ci ñun, mooy yaay Nafisatu Njaay. Bëgguma woon tudd tur, man dama ko mënul fàtte ci àdduna, waaye fii ñu taxaw nii, yal na fekk moom ak suñu baay bi nga xam ni moom itam képp kuy jàng alquranul karim ci kaw suuf laa wax, képp kuy jàng alquran ci kaw suuf surtout suñu baay boobu. Fii laa daan taxaw, suñu baay boobu ñaan dem fi di ñaan. Tey suñu baay den Fadjal moo leen fi wutu, yal na fi yàgg. Ak jullit yëpp, parce que bis bi moomu ma ko, Serigne Mamou Ndiaye moomu ko. Bis bi bisu alquran la, yëpp la. Bis la boo xam ni pour wane rek ni alquran mooy suñu dund, alquran mooy suñu bëggeel, alquran mooy suñu barke, alquran lañu fas yéene dund ba aljanna yéen ko Yàlla defal. Kon bàjjen, damay ñaan te ñaan boobu àggale sama wayjur yooyu nga xam ni kenn du ñoom. Man bu ma daan ñëw ba fii jàkkaarloog yaay na fi rek, mu xool ma sëgg, sama lépp ma sëgg. Ndax jigéen jooju, man dama jàpp ni, wallahi dama jàpp ni ci soolixaat yi ci bokk, ndax jigéen joo xam ni xol bi dafa lépp, bu bis yi daan ñëw dina def loo xam ne du bëgg kenn dégg dégg. Wàcc naa alquran bés, wàcc naa daara ja, sama téléphone sonné, ñaar dërëm nekkul sama poche. Yaay na fi woo ma téléphone ni ma foo nekk, ma ni ko maa ngi ci daara ji. Mu ni ma dama la soxla ci kër gi. Ma tiit def ni dama ma agsi ba ci biir kër gi, mu ni ma dugg sil. Ma dugg ci biir néeg bi Pape Zeynou daan nekk. Yaay na fi yëkkati 100 000 ni lii maa la ko doon tegal, tey laa ko teggi.
Dama dugal ko ci alquran ji, ndax sama daara bàyyi ji laa bëgg lépp lu fa xew ma fi dugal sama loxo. Kon mooy jën boobu yal na ko Yàlla fay. Jur boobu képp kuy jigéen, wallahi waxuma ko ngir, waaye képp kuy doomu sëñ Maamu lii war nga ko xam. Képp ku sëñ Maamu jàngal lii war nga ko xam. Du ceeb, du dawlin, du dara. Même suñuy jabar ak suñuy doom, tabaskeeg koriteeg lépp, boo nee yaay na fi damay takk, xamal ni jeex na. Kon jigéen jooju tey fii ñu taxaw nii ak borom këram bu sell googu, yal na Yàlla dajale na aljanna. Bés bi du sama bés, waaye bés bi itam bésu mag ñu baax ñu meññ la. Daara ji daara Yëmma Njaay maa beele, daara sëñ Maamu Njaay la, te ñooñu du ñu leen jàpp. Waaye damay waat ni daara la joo xam ni ndey maam Alaaji Maalik ñëw na fa jàng. Maam Alaaji fa la doon jàngee maqaamaatul Hariri, neen mi ngi ko doon jàngee ci daara jooju ci Cheikh Ahmad Ndiaye Mabé. Daara maam Alxaaji Maalik fa la njëkk lal malaan wasifa ci Ndar. Daara jooju kon mag ñi fa jaar ñépp, ku fa jaar Yàlla mën na la defal barke. Kon ñun ñi fa nekk tey dañuy sàkku ci yéen ñaan bàjjen, suñu bët bi ak suñu xol bi ñu féete ko ci jàng ak jàngale.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yow ci say doom
yaa fal kii bee di kaayoo, ku la wax yow nga ni saa yoon.
Xeet wi kay leen àndandoo ak daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajee buur sunu lay jeex.
Buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajee buur sunu lay jeex. Xeet wi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajee buur sunu lay jeex.
Xeet wi kay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex
buñ ko aarul
ci ñi koy xeex buñ dajee buur sunu lay jeex.
Budul woon daara du am fii.
Ñi ngi fi woowee sëriñ tey.
Daara moo meññi sëriñ seet.
Ñi ngi fi woowee imam tey.
Te imam yi bu juddoo doom ñoom la nuy woowi bu bis baa.
Ñooy wutal doom jooja aw tur